Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafet lu ànd beeg programme yi TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek lu ñeel convoqué gi ñu convoqué journaliste bi di Papa Ngagne Ndiaye, nekk fii ci groupe Futurs Médias, di it animateur émission Faram Facce. Convoqué nañu ko suba ci talaata ji, 5 fan ci weeru mai, ci sûreté urbaine. Di convocation bopp nee nañu mi ngi génn wala bokk ñu ngi ko def ginnaaw émission bu mujj bi nga xamante ne def na ko, doon ci dalal avocat bi di maître El Hadji Diouf. Ñu teewlu ay kàddoom moom Papa Ngagne Ndiaye ci jokkoom ak Chérif Dia.
Bon, motif bi, d'après laaj naa ko le lieutenant Faye, li ma wax rek mooy la dernière émission Faram Facce. Bon, loolu la ma wax. Voilà, donc la convocation, c'est demain inchallah à 10 heures. Daf ni ma ndax mu ñëw indi convocation bi, ma ne ko bon, je pense que jaru ko aussi franchement, parce que ñoom itam war nañ leen mën a yombalal seen liggéey daal.
Yu noonu kàddu yi leeral yow bàyyee ko ci Papa Ngagne Ndiaye. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci dogal bu bàyyee ko ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jëm ci tabbu kii di Abdoulaye Tine, di avocat, mu def ko kon muy ministre conseiller porte-parole présidence de la République. Mu di arrêté boo xam ne ñu ngi ko jël 30 fan ci weeru avril. Coalition Diomaye Président taxaw ci waajal ci xeexu politique ci diwaanu Mbour. Ñi ngi waajal kon lu aju ci ndajem politique di meeting bu ñu war a amal 9 fan ci weeru mai. Mu di lool bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop, jëwriñ gi ñu dénk wàllu njënd ak njaay di commerce, yi nga xam ne it lu aju ci liñ ci namm ak lañ ci bëgg a def bu ci boobu le meeting, leeral na ko ci conférence de presse bu ñu doon amal. Ñu teewlu ay kàddoom moom Serigne Gueye Diop, ministre commerce, bokkit ci coalition Diomaye Président.
Gerte gi, ci wàllu diwlin, beaucoup de projets sont en train d'être. Ku ne xam ne également, dans le cadre du pétrole et du gaz, on est en train de renégocier. Négociation yooyu, c'est sous la houlette du chef de l'État. Négociation gaz, négociation pétrole, ñi nga xam dañuy def ay surfacturation, c'est le président qui dirige tout cela. Et loolu il faut ñu wax ko, ñu xam ne lépp loo xam day servir le peuple sénégalais, le président est à l'avant-garde. Loolu c'est important ñu wax. Li nga xam ne aussi bëgg na ko wax certainement mooy dalal sénégalais yi pour wax leen le pays là, il y a aucune crise, ndax mooy c'est lui le chef de l'État. Réew mi, direction bi ñu ko bëgg a jëmale mooy Sénégal juste, prospère et transparent. Ci loolu la ñu nekk tey jii. Loolu nag la bëgg aussi annoncer à Mbour. Kon loolu moo waral justement ñun ñi nga xam ne ñun ñooy doomu Mbour, ñu taxaw ñun ñëpp ne nañ ko organiser. Loolu moo waral ñu bëgg leen inviter toute la presse ñëw, lancer aussi un appel à tout le pays, waxum rek doomu Mbour yi wala doomu région de Thiès. Meeting bi fépp lañ ci ñëw. Dañu bëgg jour boobu ñu feesal le stade. Ce sera un grand meeting. Waxuñu ni méga ni leneen, mais li ñu wax mooy un grand meeting. Dañu bëgg a feesal stade bi ba président su ñëw du xëj, du mën a ñëw foofu. Loolu la ñu bëgg a def. Loolu nag suñ ko bëggee def, dañu bëgg Sénégal yëpp yëg ko. Nañu fexe aussi ba télévision yi nga xam ne ñu ngi nekk en contact avec nous def ko en direct. Pourquoi ñu war ko def en direct? Dañu bëgg Sénégal yi fu mu mën a toll, muy France, muy États-Unis, muy Chine, muy Japon, ñu mën a suivre ce meeting là, ndax dafa wax ji dafa jot. Président dafa, il est temps mu jël la parole pour faire son bilan, il est temps mu jël la parole pour dalal réew mi, il est aussi temps de jël mu jox espoir au peuple sénégalais. Kon loolu moo taxoon ñu woo leen tey, di leen gërëm, di leen sant seen teew.
Lu jëm ci réero gi ñuy wax ci diggante président ak premier ministre am ca diwaanu Ndar, waxtaan nañ ci ak askan wi nga xamante ne ñoo fa nekk. Ñu bari ci ñoom li ñu gis mooy jaruta jëmee kaw, ndax askan wi ci boppam ñoo ci sonn, dañuy dem ba doot ñu leen talaate ak seeni soxla, te dafay indi ak cooxe ci doxinu réew mi. Ñu dem ca Ndar fekki fa Ousseynou Diop ak Habib Seck ci reportage.
El Hadj Ndiaye ñu ngi ko fekk ci marché Teen Jigéen. Moom day jaay légumes ak yu ni mel. Ci Pastef sax la bokk, waaye xiiroo ak ŋaayoo bi nga xamante ni jamono jile dox na ci diggante seen ñaari leader yi nekk ci kaw, lu ko jaaxal la. Mu gis ne nag tey jilee li leen gënoon gën a yitteel mooy askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci jafe-jafe, ñu fexe na leen cay génnee. Ñoom ñii sax tey jilee seen liggéey lépp dafa daal di taxaw.
Dimbale si liggéey bu baax a baax, ndax Sénégal bu fekkee développé dox na, ñëpp dinañ ci tedd. Waaw, bu réew mi doxee lépp dox, mais fi ñu toll nii instant bi dara doxul. Ki daan xëy di am journée 5000 mënut am journée 2500, te journée seen franc bi nga war a am, boo ko amee tey war nga fay tey misaal tey ñoo xam ñu ngi lay liggéeyal 6000.
Ibrahima Gueye itam moom commerçant la. Gis na ni jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye tey jii bokk na ci li nga xamante ni moo taxawal réew mi. Mu gis ni tey ndaw ñi dañ leen war a gestu ngir lu jëm seen wàllu liggéey gën a dox, waaye tey jii mu mel nag lépp dafa taxaw.
Dund coono boo xam ne lu métti la quoi. Te itam lii ñun xaaruñu ko woon ci ñi nga xam ne si ñoon tey ñoo fi nekk nii tey. Yaa ngi dégg, seen yaa ngi nii, bu ñu bëggee yéeg, bu ñu bëggee dugg gaal gi, gars yi ne leen du ngeen dem. Bu ñu dee liggéey fu ñu taxaw ñun leen fii du ngeen, da ngeen fiy jógee. Marché yi niñ ko war a defaree defarewuñ ko. Am na ñoo xam ne borom doole yi aki moo nañu marché yi mu demee ne ni quoi, xam nga ñëw ji doole yi jotuñu ci. Loolu lu métti la quoi. Waaw, bon, beneen bi de mooy xëy na peut-être ñun fi ñu doon xaaree Ousmane Sonko tey ak Diomaye, ah ñun yaakaar naa ñun ndaw ñi tey dafa mel ne am nañ ci déception quoi.
Soxna si moom ñëwoon na ci marché bi ndugg si, waaye gis na ni tey jii jafe-jafe yi nga xamante ni am na, li ko gën a indi bokk na ci xiiroo ŋaayo bi. Mu gis ne nag loolee dafa war a dakk.
Déedéet, waruñu xuloo, dañu war a waxtaan rek ba juboo, dimbali nit ñi, dimbali seen bopp. Loolu moo yor réew, waaye ay yoru réew.
Ci gis-gisu ñi nga xamante ni dañuy daan seeni doole ngir nag di mën a am lu ñu yóbbu seeni kër, jàpp nañu ni jamono jile lu jëm ci wàllu dëkk bi dafa metti. Ñu ngay sax ñaan kilifa yi nga xamante ni ñooy premier ministre ak président de la république ñu mën a waxtaan ngir mën leen a génnee ci goto gu nu mel.
Journaliste bi di Pape Amadou Fall, di kuy gëstu ak a xeltu jëmee ci politique, li mu seetlu ci bëjoo bi am ci diggante président ak premier ministre am, gis na ne ni muy doxee dul teg ci yoon. Leneen lu ko ci jaaxalit mooy déclaration bi Ousmane Sonko def jëm ci ne fii ak fan dana def bilan jëm ci wax lan la liggéey ca primature gi mu jiite en tant que premier ministre ci 2 at yi ñu génn. Mu gis ne loole wax la goog mi ngi jaaxal képp koo xamante ne ji yaa ngi xeltu ak saytu doxinu réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Pape Amadou Fall ci jokkoom ak Chérif Dia.
Ndaw su waree fas dañ ko yebal kaay doxali ma. Premier ministre dañ ko daan kaay doxali ma, te lay takke fas. Bu demee ba ñëw nag ne sëpp ci kanamu ki nga xam ne moom mooy kilifaam, ne ko la nga ma waxoon kat dox naa ko, waaye du dem ci penc ma ne leen yabaloon nañ ma de, lii laa doxi woon, nii laa ko defee. Déedéet. Réew li nga xam ne moom moo koy encadré mooy mu tënku ci li nga xam ni moom mooy fa mu war a jaar. Premier ministre dafa am cër, président de la république moom moo koy jox li nga xam ne moom mooy cër ba. Cër boobu nag bu fekkee mi doxal na ko, waaw, nga ni damay dem ci penc ma wax la nga xam ne moom laa doxi woon, ndax di nga wax lépp neete sax dafa am ci loo nga xam ne moom ngay tënku, yabaluñ la ci li nga xam ne moom mooy loolu, ndax guléet la ci réew mi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, ci àdduna sax lay wax. Ñu gis ka nga xam ne moom mooy ab premier ministre bu dikk taxaw ne waa man damay def sama bilan. Bilan ba kan moo la ko sant? Du ki nga xam ne moom moo la fal, dañ laa fal.
Taxawu Sénégal di kuréel politique gi Khalifa Ababacar Sall jiite, ñoom kii militant am, ginnaaw ab diir bu ñu nee tekk ci yëngu politique, wàccaat nañu ci géew bi. Mobilisation bu ñu doon amal ca Caaroy Géej lañ ko doon amale. Moom Khalifa Sall daje fa ak ñooñam yi koy jàppal tànk ci Taxawu Sénégal. Bari na lu ñu fa yëkkati ni yéene ju ñu am jëme ko ci doxin wu yees ci wàllu politique. Khalifa Ababacar Sall la ñuy teewlu ay kàddoom. Abdoulaye Patéane moo taataan kàddu yi.
Parce que dañ nekk ci defaru depuis 10 weer ak nangam. Li tax ñuy defaru mooy dañu génn ci ñaari scrutin yoo xam ni du lañ ca yaakaaroon lañ ci am. Bañ ca génnee, Sénégal gépp gis nañ ni Taxawu yëngu na. Ay camarades, ay xarit dem nañu, ñeneen ñëw nañu. Defaraat boobu ñu toll nag depuis 10 weer ak nangam, moom la ñuy jeexal le 9 et 10 mai incha Allah par un congrès buy changer radicalement Taxaw. Posé nañ ci dialogue Diomaye bi modification wu L29 ak L31 ak L57. Donc biñ nee nañ ko dindi, gars yi dañu bañ. Dialogue bii bu Diomaye dañ ko proposé, ñu bañ. Waaw, tey nag lu fi jaral li ñu def nii, ñuy même majorité, même gouvernement, muy ñaari initiative pour le même problème. Ah, ku ci tiitul li day sa xel war na ci ñaaw. Lan moo wunda doxalin bi? Lan moo tax ñu defee nii? Ñoom ñoo xam, parce que ñoom ñoo yor seen cëggalu guy. Mais ñun ñii spectateur ak i acteur, on ne comprend pas et on s'interroge xëy na.
Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci kuréel gii di Association commerçant et industriel du Sénégal di ak ACIS doon amal assemblée générale. Ca ndaje ma la ñu tànnaatee kii di Khadim Sylla, dénkaat ko bopp kuréel gi ngir mu jiite ko.
Li mu ci am ne yéene nag ci mandat bu yees bi ñu ko jox, moom Khadim Sylla indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko ci micro Mamadou Fall, caméra Modou Diop.
Lépp loo xam ne engagé wu nañ ci, li ñu gëm mooy danañ ko réussir, ndax tey ACIS ñun taxawal nañ section industrielle boo xam ne ginnaaw bu ACIS juddoo, industrie yooyu noonu ci la ñu juddu. Kon bu ñu nee dañuy dem vers l'industrie rek, am nañ base boo xam ne fa la ñuy déparé bu ñu teg ba pare. Léegi nag loolu noonu pour mu mën a gaaw, il faut que gouvernement bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, ñoom ñoo ñu mën a jàppale ci loolu. Am nañ tey benn partenaire boo xam ne defal nañu proposition ci wàllu industrialisation ci enveloppe boo xam ne toll na ci 14 milliards. Loolu noonu bu ñu ko defee, yaakaar naa dina mën a indi créer lu bëree bëri ci employé. Waaye tamit am na enveloppe bu toll ci 3 milliards boo xam ne dafay gunge ñi nga xam ne dañu nekk ci secteur commerce. Yooyu noonu ay partenaires financiers loo xam ne ACIS mi ngi avancé ak ñoom. Loolu yàpp jàpp nañ ni lu ci mel ni DER, lu ci mel ni FONGIP, buñ ci dugalee seen loxo, dinañu mën a am ay résultats. Ndax li ñu tax a jóg daal ci suñu deuxième mandat bi mooy naka la ñuy def pour développer commerce ak industrie, waaye naka la ñu mën def ba réew mi développé, ndax ñun en tant que
Maire bu Médina yëkkati kàddoom di am lu muy ñaawlu. Li muy ñaawlu mooy nee nañu liggéey yu ñeel Jeux olympiques de la jeunesse yi ñu fi amal tax na lu bari ci ay cantine wala barab yoo xamante ne ji mairie ba da ko fàkkaloon askan wi ngir ñëw di fa mën di daan seen doole, dañoo jékki-jékki jële leen fa, te bañ leen fay jëlee amul ndàmpaay lu ñu leen jox, boole ceeg tas seen yaakaar. Waxtaan wi ci waroon it amu ci. Moo di lool ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Habib Faye ci ay leeral.
Coow jib ci diggante bokk moomeel bu Médina ak ñi yor organisation Jeux olympiques de la jeunesse yi. Ndey ji réew bokk moomeel bi di joxoñ baaraamu tuuma yenn ndogal yi ñu jël yoo xamante ni defut lenn lu dul gàllankoor koomu gox googe.
Di ko néewal doole ci fànn yu ne, jaaree ko ci Jeux olympiques pour mairie bi néew doole. Mairie bi dem na ba léegi recette sax yu baax pour fay salaire mënatu koo am, ndax li nga xam ni acte 3 moo ñu ko joxoon ci dévolution bi pour ñu am recette mooy rue 1 daaneel nañu cantine yi te jox ñu 2 dërëm, muy rue 11 ñu daaneel cantine yi jox ñu 2 dërëm, Blaise Diagne aw say ba ci fond bi ñu commencé daaneel cantine ak mbaar yi jox ñu 2 dërëm.
Leneen lu leen féewale bokk na ci marché Tilène gi ñu ne daa màgget, faaw ñu daaneel ko, waaye projet bi di site recasement bi ndey ji réew bokk moomeel bi dooroon dañu ko dakkal.
Marché Tilène, protection civile def constat nañ ko war a daaneel, ñuy profité di tabax marché bu dend ak moom site de recasement pour bu daanoo mairie bi bañ a suux, bañ a dàq benn agent te continuer ci liggéeyam. Ñoom fexe nañu ba arrêté ko, jax dañoo comploter quelques politiciens, xam nañ ci lépp. Complot bu yaatu la nag boo xam ne conférence de presse bi may def samedi dinaa ci dellu si.
Moom Bamba Fall, maire ba futu la def ca liggéey yi ñu door ca site yooyu, mu jàpp ne sax lii alali boppam la ñu jël ba ko salfaañee.
Bu ñu jëlee tey ancienne maire yi bëgg naan ay ville ko moom, mais xam nañu Abass Fall moo ko commandité te amul benn document, te jox nañ leen document yi leer nanguwuñ cee wax. Ñu ngi tabax stade Iba Mar Diop, mais Iba Mar Diop pour ñu xam ko ba tey amul autorisation de construire. 20 millions bu ñu war a fay mairie Médina moo tax ñu amuñu autorisation parce que dañ koo bañ a fay. Tey terrain bi ñu ñëw tey, terrain basket bi, yéen ñëpp yéen a ngeen dévolution bi. Boo ubbee page bi di ngeen ci gis ni terrain basket rue 11 dañ koo jox mairie Médina. Mais tey bi ñuy waxtaanee ñoom lépp lu ñu mës a dig ay fen la, mosuñ cee def dara.
Tension yi di gën di yokk, bokk moomeel bi woo askan wi ñu booloo takku nekk ca ginnaaw ngir ñu xeex lii mu jàpp ne du yoon. Jàpp ne itam bileeg xeex faaw nag ñoom ñu sàmm seeni moomeel.
Babacar Ndaw di maire bu Yëmbal Nord, moom li mu jàpp mooy ngir ak yokkute dikk développement faaw des koy jaare fi suuf. Bu loolee amee nag ñu jiital ci jigéen ñi, fexe ba ñu mën a mënal seen bopp, di doxal seen bopp. Bu ko defee buñ ca jaaree dana mën a jural réew mi développement gu mat sëkk. Ñu teewlu ay kàddoom, Babacar Ndaw, maire bu Yëmbal Nord, ñu déglu kooku Modou Fall.
Lu ñuy wax territorialisation du développement. Mënoo defar réew te commencé ko ci kaw, ci suuf ngay tàmbale, ñëw ci commune bu ci nekk nga dugg fa, dem ci askan ba, développé jigéen ñi, développé góor ñi, développé. Loolu mooy bu ñu ko boolee ci commune Sénégal, loolu mooy développé réew mi. Loolu nag moo tax may gis-gis bi fexe ba indi formation yi, accompagnement yi, financement yi yëpp ñu indi ko à la base. Loolu mooy gis-gis bi gouvernement bi am. Moo tax ñun en tant que maire dañuy jël gis-gis boobu tamit téye ko, def ko sunu levier de développement. Oo ci structure état yi fi nekk yëpp ak structure bu ñu mën a xam mu ñëw accompagne ñun maire, ñun ñu mën a Ak jàppale sunu askan ci à la base. Et loolu, je pense, loolu moo yëkkati réew mi, te ñii jiite réew mi gi xam nañu ko, et ñun ñii jiite gox goxaan yi aussi xam nañu ko. Bu ñu ànd ak les services de l'État, dinañ mën a jàppale suñuy jigéen ba ñu former leen, jàngal leen, utal leen financement, ñu liggéey, ñu accompagne, ñu mën ko écouler. Te bu ñu ko jaayee, loolu moo tax développement mën a dellu si à la base. Te loolu nag liggéey la boo xam ne xam nañ ni ñu koy defee, te nañ ca ànd ak les services de l'État, ànd ceeg ñi ñu xam ñëpp, ba mën a jàppale suñuy jigéen, jàppale suñu askan, ngir ñu mën a soqali suñuy commune. Bu ñu soqalee suñuy commune yëpp rek, réew mi dina mën a soxale ko, incha Allah. Jërëjëf.
Bàjjenu gox yi ci Ndakaaru joxante woon ndaje, non, yi ci département bu Sénégal joxante woon ndaje fii ci Ndakaaru. Liñ fi doon waxtaane mooy seet nu ñu mën a def ba jigéen ñi ñuy mitital doon lu dakk. Mu di lool nag, sottante nañ ci ay xalaat. Gis nañu it ne lu aju ci yoon yi ñu ko war a mën a jaar ngir mu jàppandi, ana nu ñuy def muy wàllu sensibilisation. Dañuy teewlu kàddu yi Maymuna Astu Yadd, moo jiite jigéen Sénégal yi organisé woon lël bu ni mel. Alxasan Ba ak Modou Diop ñoo taataan kàddu yi.
Xoolee tey état bi, ñëpp ñuy intervenir, defe naa ne tey boole nañ leen ci ak bàjjenu gox yi, l'association donc des bàjjenu gox donc du Sénégal. Ñu ci nag jublu gën a renforcer seen i ay capacité, gën leen a jox ay mécanismes, ay outils ngir gën leen a taxawal, ñu gën a ñoŋ ci seen i gox goxaat. Waaye itam ñu ànd ak ñoom ngir xool ci seen wàllu liggéey ñoom lan la ñu am, lan la ñu amul, lan la ñu bëgg et fan la ñuy xaar nguur gi tamit. Moo tax ñu boole tey jii ministère de la Santé, ministère de la Justice, ministère donc de la Famille, ñoom ñëpp vraiment ñu boole leen ci pour que ñu mën a waxtaan un peu ci nan la ñuy def ba ku nekk ci ministère yi ak ci ni ñuy jàppale, surtout waa DSM, ñu xool ñu société civile aussi nan la ñuy appuyer processus bi ngir état gën a jongal statut bàjjenu gox yi.
Jàppale
État mu ta def lépp, wax dëgg Yàlla, waaye nag xam naa ne tey le fait que état jël initiative bu mel noonu ba toll ne bàjjenu gox yi depuis 2010 mu accompagner ko, mu am ci programme, ñu loger ko au niveau de la DSME, ça veut dire que ne état am na loo xamante si ni tey bëgg na fa dem ak bàjjenu gox yi. Waaye soo gisee ñuy wax le partenariat aussi entre l' état et la société civile, lii lay jariñ tamit mooy ñu xool ñun ñuy dem aussi ci communauté bi aussi di liggéey ak bàjjenu gox yi, suñu bàjjenu gox yi remonter ay information, parce que lii ñu def ni du liggéey bu ñu xëy rek def ko.
Kuréel gi di Fédération sénégalaise randonnée pédestre taxaw temm ci fexe nu mën a dugale loxoom ci wàllu cohésion sociale, fexe ba feebar yi nga xam ne léeg-léeg stress da koy indi ak yu ni mel, ñu daal di koy dakkal. Loole mooy tënku kon ci ñaareelu édition bi ñuy amal jëmee ci randonnée pédestre. At mu nekk la ñu koy def. Président association bi la ñuy teewlu ay kàddoom, Pape Saliou Sall lay wuyoo, ñu déglu kook Cheikh Sadibou Diarra.
Wérgu yaram ci doomu aadama, ñun loolu la ñuy wut. Boo gisee ñu bàyyi suñu néeg yi, ñu bàyyi suñu sieste yi, ñu bàyyi suñu grasse matinée, dañoo bëgg wérgu yaram. Te wérgu yaram boobu nag, ñu ngi siy woo autorité sénégalaise yi, ñu xam ni que randonnée daf siy jouer benn rôle bu am solo. Ku nga xam ni yow yaa ngi koy tàggat, di nga éviter si moom yenn maladie métabolique yi comme le diabète, comme hypertension ak yëpp. Loolu donc lu nga xam ni que état bi la waroon, ñun en tant que démembrement de l' état ñu ngi dox suñu waar. Ñu leen di lancer un clin d'œil, di leen lancer un appel, di leen wax ni que war ngeen jàppale randonnée. Parce que gis ngeen ko léegi nii tey, muy ay xale, muy ay mag, muy ay digg dem, ñun ñëpp ñu ngi si bàyyi suñu ay néeg, bàyyi suñu alal, ñëw di dox. Te loolu yëpp wér-gu-yaram lañ ci wuti. Leneen li mooy cohésion sociale. Cohésion sociale, comme ni ngeen ko xamee, randonnée dafa am lu yéeme, maanaam dafa nekk lu nga xam ni da ngay yokk sa ay xamee, da ngay yokk sa réseau, da ngay yokk sa xamanteef. Tey jii nii man randonnée tax na man fu ma dem si Sénégal am naa fenn fu ma mën a dal. Social boobu dina dindi stress yi nga xam ne nit ñi dañ koy yendoo di ko fanaanoo si kër yi, si liggéeyukaay yi. Ñu ñëw dimanche, gis ngeen ko, ay mag yuy fecc, ay mag yuy bége, ah loolu vraiment dara fayu ko. Moo tax aussi loolu dafa bokk si thème bu nga xam ne dañ koy rafetlu te di si liggéey.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Jean Paul Alain Ndour ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.